Comportement mooy li nga wax, parce que fekk changé wul jikko yi rek ak ni ñuy xalaatee rek, mentalité bi, man gëm naa ne dañuy rester fii rek, duñu mës a développé. Ak tamit maslaa bi ak état d'âme bi nga xam ne dañ koy am, damaa gis ne loolu daal mooy jur anarchie bi, ak tamit doo ko xam foo koy teg daal.
Mais loolooy dëgg.
Waaw, loolu lañ ci bëggoon a barkeel rek. Ñu leen sant bu baax.
Am na solo, am na solo, kàddu yi am na solo, jàngat yi tamit am na solo. Damay wax ne réellement sax lii mooy lii am solo. Ça veut dire que lii mooy tax réew mi mën a avancer, def ay diagnostic yu leer yoo xam ne nit ñi dañ koy mën a dégg, bàyyi ci xel, xelaat ci, jàngat li nga xam ne mooy problème yi exactement, ngir mën a xool naka la ñuy def ba mën a am les solutions. Loolu dafa nekk loo xam ne lu war la. Xam nga, man damay faral di wax benn comme sànq li ngay wax, ça veut dire que maanaam formation yi ñuy def mu nekk formation yoo xam ne dafa dëppook suñuy besoin. Man déjà depuis toujours, man bi may def terminal laa doon wax naan ñun, maanaam ñun dañoo war a, maanaam dañoo waroon a réformer suñu système éducatif. Man damay wax ne déjà maanaam durée bi ñuy jàng ci école yi pour am bac, imagine 13 ans nga jàng ko pour am bac, te biir 13 ans yooyu amul benn xam-xam buñ lay jàngal boo xam ne boo mën a jëriñoo la, boo xam ne bu sa réew mën a jëriñoo la. Loolu sax waxoon naa ci man depuis des années. Am na mbóot mii nii mës nañ ci wax. Biñ ci waxee mu ne ma sax am na ku ñuy wax Aliou Ndiaye, moom ci boppam bindoon na ci livre. Fekk man waxoon naa ko ci ay at ci maa ci ginnaaw. Moom it kooku tamit bi ma ko waxee kii, mu ne ma moom Aliou Ndiaye moomu moom it defoon na ci, moom bindoon na ci benn livre. Te man bi ma ciy wax dama doon wax ne ça veut dire que comme 3 ans soo xoolee, c'est vrai qu'il y a beaucoup de problèmes, ah, il y a beaucoup de facteurs, même problème par exemple langue étrangère, moo xam le français bi ñuy utiliser dans nos écoles pour mën a jàng. Loolu c'est un problème. Soo xoolee les pays les plus développés sur le plan en technologique, par exemple nga xool lu mel ni le Japon, la Chine, la Corée du Sud, da ngay gis ne ay dëkk la yoo xam ne maanaam ci seen làkk la ñuy jàngee. Des fois da ngay gis ñoo xam dañuy indi benn argument ne non, Japon dëkk bu mag la, Corée pas tellement, la Chine dëkk bu mag la, donc am na ci loo xam ne su boobaa day compliqué nangam. May leen pas du tout. Su ngeen xamee dëkk bi ñuy wax la Géorgie, pas Géorgie États-Unis, mais Géorgie bi nekk Europe, dañoo am seen écriture. Waxuma la sax problème mu langue rek, mais dañoo am seen écriture bopp. Te Géorgie, Sénégal moo ko ëpp population bu lu bari. Géorgie dëkk bu ndaw la, am seen écriture bopp, am seen doxalinu bopp, te teewul ñu ngi doxee ni ñu bëgg a doxee. C'est ça bi nekk ci wetu Russie. Léegi maa ngi leen kon am na ci loo xam ne kon du argument. Leneen li ci topp mooy durée bi. Ça veut dire que déjà système éducatif bi ñu tubaab bi indil, système boo xam ne dañ naan la da ngay jàng 9 mois, noppalu 3 mois. May leen loolu sax problème la, on n'a pas besoin de ça. Ça veut dire que ay vacances jarul muy pour ay xale. Su soo leen mayee vacances, lan la ñuy def? Da ngay leen occuper au maximum, même su fekkoon ne sax vacances yi dañ koy def mu nekk loo xam ne dañ ciy jàng lu pratique, wala ñu boole jàng boo xam ne day allier théorie et pratique, nga xam ne xale bi day mel ni par exemple koo xam ne day jàng benn métier instant bi nga xam ne moom la koy def. May leen loolu en 3 ans mën nañoo def cycle bu njëkk bi, en 2 ans deuxième cycle bi, en 3 ans kii troisième cycle bi. Donc en 7 ans xale bi day mën a am li ñuy wax niveau bac. Su bàyyikoo foofu nag mu jëm ci spécialisation. Donc nit ki taman boobu bi ma koy wax, dama am lu may bàyyi xel. Damay bàyyi xel ne nit ki su tollee ci adolescence, daanaka ak hormones yi ni muy def, pour mu stable du yomb. Léegi nag balaa muy yegg ci adolescence, fekk moom am na bagam moom ba pare. Léegi nag su amee bagam moom ba pare, léegi nag li ci topp maanaam spécialisation la ci moom lay doon. Nga xam ne dañ ko léegi su boobaa dañ koy éveiller, xamal ko ne ko li ci kanam avenir am lay defar moom ak l'avenir de son pays. Su ko defee xale bi maanaam li muy def sax, domaine bi muy spécialisé wu, day nekk day mel ni fo ci moom, day mujj mel ni fo ci moom. Da koy def te lim ciy mën a créer day bari, parce que instant bi muy nekk noonu xale, maanaam toll ci adolescence.
Noonu hormones yi doxee, li muy mën a développer day bari. Soo demee ci yenn dëkk yi, nga gis comme seen xeetu hackers yi wala nangam, adolescent yi nga xam ne dañuy nekk ci domaine boobu, des fois dañuy def loo xam ne sax day yéem ñi leen mag, parce que instant boobu, âge boobu mu toll ak li nga xam ne moo nekk ci moom di dox, maanaam da koy mën a pousser, parce que problème yi mag ñi am amu ko. Xam nga, par exemple, nga jàng ba am benn 20 ans, maam dem ba am ay 22 ans, 23 ans, ci famille yi nga xam lañ nekk, nga commencé di am yenn charge yi, commencé am yenn xalaat yi, di xalaat na man maay fi mu toll suñ famille, maa ci mag, wala lii wala lii wala laa, ñu bari dootoo ko tal. Alors que soo nekkee xale, maanaam ñu teel a def xam-xam ci yow, loolu pour yow, pour nga mën a teel a éclore, maanaam def loo xam ne lu lay jëriñ la, jëriñ sam réew, day yomb. Te ñun foofu la ñu waroon a bàyyi xel. Léegi nag, comme ñun suñuy jàng, ñuy jàng selon li nga xam ne mooy suñuy besoin ci domaine yu wuute. Ginnaaw loolu tamit, ni ñuy organiser suñu système étatique bi, loolu tamit ñu bàyyi ci xel, bañ a nekk loo xam ne rek dañuy roy di wax ne par exemple Europe nii lay doxee, wala comme ñuy wax ne maam France nii la organiser woo, wala États-Unis nii la organiser woo, wala nangam. Noonu dañuy organiser wu selon nos besoins. Nga xam ne comme ni ñuy defee comme ay institution am di am di am laa, non, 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 liñ soxla lu munul ñàkk, loolu la ñuy am. Yenn yi ñu xam naka lañ koy organiser. Am na sax même ba ci wàllu Assemblée nationale, am naa ci benn gis-gis, benn xalaat boo xam ne xëy na sax peut-être mën naa ko wax pour su ko defee mu nekk loo xam ne nit ñi dañ ci bàyyi xel. Man damay wax ne rek, ça veut dire que ni ñuy, man depuis toujours, ah, Sénégal bi mu amee ay 120 députés, ñu dem ba mu yàgg ñu dañ koy yokk. Ca booba dama doon wax ne loolu amul benn njëriñ, soxlawuñ ko. Ça veut dire que lu ñuy wax Assemblée nationale, maanaam ak budget bi nga xam ne moo ca nekk, ak maanaam soo xoolee budget bi rek en général, ak li nga xam ne moom lay peser, maanaam ci état bi ci boppam, moyen yu bari yooyu li mu xaj dafa bari. Rawatina ñun suñu dëkk yi nga xam ne daanaka dara amu fi, ñun dañoo war a tabax. Ay dëkk yoo xam ne dañoo war a tabaxu, dañoo war a defaru. Dëkk yooyu am na loo xam ne warul nekk ñoom seen yitte. Ça veut dire que man damay wax ne maanaam su fekkoon ne dañoo, maanaam am nañ par exemple Sénégal am nañ 14 régions. Régions yooyu dañu am ay conseil régional yoo xam ne su boobaa maanaam le gouverneur, maanaam préfet, sous-préfet mën nañ di fa siéger ci, maanaam ñoom si ma mën nañ di siéger ci ñoom kii yi nga xam ne moom la ñuy def ci rencontre yi ñuy def. Su ko defee léegi chaque 3 mois, parce que man damay wax ne réew pour mu avancer bokk na ci liy tax mu stable, bokk na ci liy tax mu maanaam réew mi équitable, juste, mooy ñu désacraliser xeetu nomination yu bari. Lu bari dañ ko war a désacraliser. Nga xam ne nit ku ciy nekk day xam ne day liggéeyal réewam, nekku fa moom ngir defaru, nekku fa mu nekk benn privilège wala nangam comme ni ñu koy defee. Nga xam ne comme par exemple région bu ci ne am na ay communes, communes yi am na ay maire, maire yooyu peuple bi ñoom ñoo leen fal. Nga xam ne du nekk loo xam ne mbiru politique la, day nekk loo xam ne maanaam yow mi dëkk ci benn localité, yow yaay wax ne da ngaa bëgg a jiite localité boobu, comme ni ñu koy defee, nga dem sa waa localité ñoom ñu fal la. Nga xam ne doo dem ci benn bannière wu benn parti politique. Nga xam ne par exemple nit ñi dañuy faral parti bi rek, falal ku léegi maa fal ku mën a doon, moo xam jikko bu mën a yor rek, doxalin bu mën a yor. Waaye mu nekk koo xam ne localité bi ci boppam ñoo koy xam, xam doxalinam, même su amul les moyens, mais ñu xam ne kii communauté bi ñor na ko, njëriñul communauté bi moom ñor na ko. Léegi nag kooku su boobaa li nga xam ne moom lay def ci communauté bi ba communauté bi xam ko, ràññee ko, su bëggee jiite communauté boobu, su boobaa dañ koy mën a fal. Nga xam ne ñooñu la ñuy fal ci commune yi, ñooñu ñoom ñooy dem ci conseil régional boobu. Conseil régional boobu nag, chaque 3 mois wala chaque 6 mois, ñoom ñooy tànn ñetti maire ci seen biir communauté, yebal leen, maanaam yebal leen ci assemblée bi nga xam ne assemblée fédérale la nekk, mais assemblée nationale boo xam ne région bu ci ne dañ fay yebal trois maires ñu ñëw teewal fa ñoom seen région. Nga xam ne problème mu région ya ak la nga xam ne moo fay li nga xam ne mooy seen yitte, di seen soxla, di seeni jafe-jafe, ñoom ñoo fay indi ñëw di ko fa wax. Léegi nag su fekkoon ne système boobu la ñuy def, Nga xam ne même li ñuy wax affaire oto yi, nga xam ne région bu ci ne ñoom ñooy jël seen responsabilité, ñi nga xam ne ñoo leen di représenté maanaam ci assemblée ba, ñoom ñoo leen di véhiculer. Nga xam ne région de Dakar, ñoom ña ñuy yebal, ñoom région de Dakar ñooy ni véhiculer. Région bu mu mën a doon, ña ñuy yebal ñoom ñooy ni véhiculer. Nga xam ne ñetti oto yi du nekk oto yu ñu jënd di leen ko jox, mais région bi moo ko moom, ñi leen di représenté ci assemblée ba, ñoom loolu la ñuy yóbbu. Ñoom seen mandat de 3 mois wala 6 mois su jeexee, ñu fal ñeneen yóbbu leen. Suñ dajee ci seen session, soxlawu ñu am ñu naan kii mooy président de l'Assemblée nationale, mooy deuxième personnalité de l'État. Non, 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 non. Saa yu ñu dajee seen session, wala moo xam ne wala boog mu nekk maanaam par cycle, su fekkee cycle de 3 mois wala de 6 mois, ñu ne kii mooy nekk président bi, wala session bu ne ñu am kuñ fa teg ne kii moo jiite tey session bi. Su boobaa coono yii ñu nekk ak yii nga dégg gars yi di coow, ndax ay nit mënoo ñëw ci benn dëkk nga ne yow sa pays presque dafa nekk en ruine, ngeen les membres, vous vous permettez de maintenir des directions yoo xam ne la ñuy liggéey prérogative ay ministères la, ba pare ay lu mel ni ay assemblée nationale, ay plus de 160 députés quand même, loolu kenn xamul lu mu doon, loolu amul benn njëriñ, ñun amuluñu benn njëriñ. Mais ñun ci yooyu lañ nekk ba pare bëgg a wax ne ñun dañoo bëgg a avancer. Fu ñu jëm? Fu ñu jëm? Maam réew amul. Gars yi dañuy wax ay affaire rek, mais gis nga li Trump di wax, li muy wax naan, li muy wax Amérique d'abord. Dëkk ku ko bëgg a defar, sa dëkk d'abord ngay wax. Li ko am na ko fi doon wax sànq, sama bopp di wax ne sama bopp ma gën, sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Kenn ku ci ne yow sa bopp ngay lijjanti ba jag, keneen na defar boppam ba jag. Su ngeen di booloo, ngeen booloo. Mais y a des choses yoo xam ne suñ ko bëggee doxal ñun suñ bopp, suñu réew yi, loolu jëmalewu ko fenn. Loolu c'est tout à fait un problème, c'est tout à fait un problème. Pape Malle, xam naa yow yooyu am na loo ci bëggoon a sànni ah sànq, wala ñu bàyyi ba wala bismillah.
Non, bàyyil ba gaa yi pare, xam naa ne comme gaa yi bëgg nañoo wax, comme ça ñu mujjee ko tëjee benn yoon.
Ah, asalaamaaleykum. Xam nga man nag moom mënul ñàkk, il faut ma yéeg wax tuuti.
Waaw, mënul ñàkk.
Nan laay njëkke sax si fi nga daaneele si affaire suñu njàng fële Sénégal pour ñu de xale yi. Man xam nga lan moom ma njëkk metti mooy xale yi dootuñu liir. Liir, man bi ma nekkee xale dama daan liir. Dafa ma bibliothèque bu nekkoon ci Jet d'eau bi. Ma dama fa daan dem chaque mercredi di échanger samay livre. Donc man lecture sax bokk na ci lu ma dimbale peut-être pour ma am culture générale.
Dafa am solo.
Léegi portable ñëw yàq yëpp, téléphone yi, ça les abrutit.
C'est ça.
Benn léegi boo duggee ci TikTok bi nga xool ñii di jàmb saabu di diwoo, ñii di wane fi ñu dem Chine, mais après xale yi xam lu ñu wax: mais à quoi ça sert que ñun ñu dem jàngi, puisque boo jaayee karaw am xaalis, boo jàmbee diw jaay dangay am xaalis? Te ñoom bu ñuy tukki dañuy wane seen tukki yépp. Xam nga kañ ngay xam ni que xale yee ñu laal ci réseaux sociaux yi nga koy xamee. Man am naa benn xarit boo xam ne professeur d'université la. Nee na ma man kii may corriger, nu mu tuddati, devoir xaw ma naka lañ koy tuddee université. Mun ma tu te rends compte que 60 %, ma ne ko 60 % bariwul, mun ma 60 % de la population sénégalaise est analphabète. Dëkk boo am ay abri provisoire ah dans les villages, yow nga bëgg jàng, gis sa yaay nga ne déedéet, xaaral ma bàyyi jàng, dama bëgg gaaw a am xaalis pour nu mu tuddati, pour defaral sama yaay. Mais c'est-à-dire que ñun, nu mu tuddati, le mal est trop profond.
Non mais lan la ñuy promouvoir aussi? Xam nga, ça veut dire que lépp damay wax ne état daf ci am solo. Maanaam état dafa war a nekk koo xam ne nit ñi suñu xamul fu ñu jëm, moom moo leen war a war fañ jëm. Loolu nag ça n'a rien à voir ak mbiru diine ah.
Wàññi leen.
Waaw, moom moo leen war a wan fi ñu jëm sax. Xam nga yaa ngi gis Sénégal jamono yi sax, yaa ngi gis, maa ngi gis gars yi ñoo ngi ciy def dara. Ñi nga xam ne ñoo daan nekk ci réseaux sociaux yi di saaga wala di wax yenn yi, nga jàpp tëj quelque temps bàyyi la. Soo génnee su boobaa nga commencé di modérer yenn affaires yi. Mais en réalité affaire yu njàng mi, man ay at ci ginnaaw gisoon naa ci Français yi seen télé boobu TF1. Ci seen journal bi ñu ciy wax, ñu ne léegi élèves yi, comme ni ñuy bindee message.
Je suis, ñu bind J ak 8.
Waaw kay, ça veut dire que gis nga loolu ñuy bindee message, mu ne élèves yu bari des fois dañuy bindee loolu ci seeni feuille. Man damay wax loolu xale yi, gis nga du ñu liir boobu, xaw ma lu ko waral nag. Man dama koy xale yi, dama naan leen dañoo am benn genre paresse intellectuelle boo xam dafa jéggi dara. Man dama koy wax fii xale yi fii ci daara, damay wax man may nekk xale, maanaam comme gis nga comme nu mu tuddati waay, comme garabu pharmacie yi, moo xam ni sirop, moo xam ni ay nga xam ne lépp loo xam médicament la, lu ma mës a gis damay génnee feuille ba ca biir, liir ko ba mu jeex.
Notice bi, notice.
Maam notice yi damay daan jël di liir, presque lu ma romb damay liir. Léegi nag damay xale yi problème boobu lañ am, duñ liir.
Duñu liir de.
Ça veut dire que da ngay gis xale buñ jox exercice, jox ko énoncé, xale bi du lire énoncé bi, bëgg a def exercice bi.
Te bu ñu xamoon li nekk ci lecture.
Non mais non mais lan lañ promouvoir, Adja Zeynab? Lan lañ promouvoir ci réew mi? Est-ce que lecture lañ promouvoir wala boog lutte, musique, danse lañ promouvoir? Lan lañ promouvoir?
Li ma doon wax benn jour, ma ne leen man télévision yi tuddew ma leen télévision, man télé bidon laa leen tudde. Parce que télé yoo xamee ne que fecc, politique, way.
C'est ça.
Amul télévision booy ubbi tey bu amoon tey koo xam ne tey da doon wax tey sur le plan scientifique nii, ñu daal di ko annoncé, daal di ko invité, bu demee cinq vues lay am.
Duñ ko déglu.
Kuy saaga ndey wala kuy jaay xeesal wala kuy kii, ñii naan la man tey du ma tàdde Adamo, Adamo tey day live man te yii, mais c'est grave.
Non mais en réalité c'est ça le Sénégal. Léegi nag loolu damay wax ne maanaam état ci boppam, gis nga, ça veut dire que changement, damay wax ne nit ñi suñu changé wul dara mënta changé. Te nit ngir mu changé, mentalité mooy changé. Su deful effort changer mentalité, dañ koy yóbbu ci mu changer mentalité. Ci kenn nax gis nga fi mu toll nii, yow imaginer dëkk bu mel ni Chine. Chine, mentalité bii ñu yor, yoruñ ko woon.
1,5 milliard.
Maa meluñu woon nii, dañ leen fa yóbbu. Dañoo mën ne désormais fii mooy jublu, maanaam politique gu réew mi fii la jëm. Yéen it foofu ngeen bëgg, ma yéen it foofu lañ bëgg ngeen jëm.
Léegi la Chine est devenue incontournable.
Milliards yi ñuy jël di ko def ci ay xew-xew, di ko def ci yenn, maanaam ci yenn direction yeeg mbir yu baree bari, mais nañ ko jël yóbbu ko ci formation, def maanaam école yi, xale biy jàng ñu am l'âge minimum. Ça veut dire que xale munoo bàyyi jàng te amoo 16 ans.
Waaw, école obligatoire jusqu'à 16 ans.
C'est ça.
Il paraît que Ablaye Wade xaw ma indi woon na ko fi xaw ma. Mais école obligatoire jusqu'à 16 ans la ñu war a def.
loolu
Da ngay dem Dakar gis xale bu am ay 7 ans, 8 ans di yelwaan ànd ak yaayam.
Te li gën a grave, service de la maanaam service de l'enfance yi, maanaam ñëpp ma ñu ngi ci réew mi, ñu ngi lekk seen salaire. Te yaa ngi gis ay xale yu yalwaan ci mbedd, seen yaay yi toog wala seen papa yi toog, xale yi ñëw di taxaw ci yow. Ak fi jamono bi toll ak insécurité bi nekk ci àdduna beeg ci réew mi fii, nga gis ay xale yu ndaw dem di taxaw ci ay oto nii di yalwaan, nga gis ay nit di jugee réew ba réew pour yalwaan.
Minuit, minuit, minuit damay dem Auchan Sacré-Cœur, minuit lay tëj. Parfois damay dem foofu ay boru 23 heures. Am na benn ndaw su jigéen soo xam ne dafay nekk foofu ak ñetti doom yi. Léegi benn doom bu góor bi moo lay topp pour jaay la mbuusu kii, nu mu tuddati, mbuusu lingom. Léegi ma ànd xale bi ba ci yaay ji, ma ne yaay ji: "Xale bi suba du jànge?" Mu ne ma: "Ah kay." Yaay ji kan ma nga xeesal kuppati kanam gi, mooy xeesal yoo nga xam ne kanam gi rek ngay def. Ma ne ko: "Nga am ñetti doom?" Mu ne waaw. Ma ne ko: "Léegi Auchan tëj minuit." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Yaa ngi fi ba léegi ak xale yi ki topp ma di ma jaay lingom." Ma ne ko: "Beneen yoon su ma la fi fekk tee dama lay yóbbu police." Mu ne ma: "Seen papa moo ma abandonné." Xam la ma ko non mais Sénégal, mais du n'importe quoi.
Damay wax ne soo xamee li xew ci àdduna bi, di xool liy dox fii Sénégal, man de wax dëgg Yàlla, man Sénégal am na ay jamono maa bàyyi woon seetaan suñu télé yi. Damay wax ne soo koy seetaan xol bu naqari rek nga ciy jël.
Dëgg la de.
Mais foogoon naa ne affaire yi dina am nu mu changé, mais ni may gis jamono yii, wax dëgg Yàlla man.
Li ñu naan rien n'a changé sous le soleil. Rien n'a changé sous le soleil.
Ah wax dëgg Yàlla moom am na yu may gis nii moom dalul sama xel dara dara.
Aha. Ak kii bi nga waxoon tamit sànq ci affaire durée bi ñuy def ci école. Dafa am dëkk yoo xamee ne que xale bi su amee 16 ans, mun nañ ko orienter mu def benn formation pour 3 ans. Bu génnee mën na stage peut-être 6 mois.
Mais loolu yoon.
Après mu am liggéey ci li mu jàng.
Mais loolu yoon.
Léegi su ko neexee après par la suite mën na yokk nu mu tudd ci jàngam, di ko yokk, di ko yokk ba génn ci ingénieur ci loolu mu jàng. Dëkk yu bari dañ koy def.
Te day fekk mu ngi liggéey.
Waaw, te daf koy fekk muy liggéey, te ba pare formation boobu boo koy def dañ lay fay xaalis de. C'est-à-dire dinañ la fay yow sa allocation comme xale bu fekkee nekkul parents yi lekk allocation xale bi bien sûr. Ba pare dinañ la fay loo xam ne moo lay sax jox motivation pour nga yeggali formation bi.
Non, mais fay bi motivation la sax, jëmmi fay bi rek motivation la. Mais fii nii suñ état yi suñ defoon loolu, ça veut dire que fexe ba maanaam mbir yu bari ñu maîtriser, ça veut dire état dafa war a maîtriser commerce am, dafa war a maîtriser dëkkam ci boppam. Lenn lu ci
Ils sont dispersés de, man loolu laa gis. Ils sont dispersés te désordre bi ngay wax, man leen même le bon Dieu n'aime pas le désordre. Désordre bi ngay wax moo fi am. Bon, ma laa laaj ci affaire yelwaan bi sous région bi. Sous région bi yëpp Sénégal la ñuy yelwaane. Am na benn reportage bu ñu def boo xamee ni que ñooñu xaw ma Niger lañ jóge, xaw ma chaque jour ginaar la ñuy lekk luñ daawul woon lekk seen kër. Xam nga Sénégal boo demee seetu sëñ bi ne la génneel sax ginaar. Waaw.
Gëmuñ Yàlla.
Léegi nag ñoom Sénégal moom mooy seen Eldorado.
Ah.
Sous région Sénégal mooy seen Eldorado de.
Eldorado la. Eldorado. Non, Eldorado la sax nag.
Ba pare li ma si gën a metti mooy comme parce que man damay cité lu ci mel ni comme Pël Fuuta yi wala yeneen xeet yi, xam nga kañ ngay xamee ni que dañ ñoo bañ? Bu Sénégal di jouer Coupe d'Afrique.
Non, mais loolu ça dépend sax parce que yooyu nit ñëpp
Non, déedéet, ma non, ils vivent parmi nous et nous détestent.
Non, mais loolu nit ñëpp mënuñ ci bokk yem sax. Ça veut dire que day am ñoo xam ne mentalité boobu la ñu yor, mais am na ñoo xam ne amuñ mentalité boobu. Ça veut dire que du ñëpp ñoo am mentalité bi. Man fi may waxee sax, man bëgguma sax di citer ay.
Non, man stigmatisé wu ma, mais man li ma gis laa wax.
Ça veut dire que citer quoi, man citer waxuma sax stigmatisation. Ça veut dire que citer.
Ak Yomb ak yokk gi ngay wax, yokk gi.
Non, mais c'est grave, soo ñu yokk moom c'est grave.
Non, c'est grave.
Loolu yëpp nag, responsabilité état la. Ça veut dire que état moo war a jël ay responsabilité, maam maîtriser dëkkam. Dëkk da nga koy maîtriser. Yow fi mu toll nii fi mu toll nii ñun ñii
Bon, damay damay bañ a yàgg.
Non.
Xaw mais li ma bëggoon wax bare na. Waaw, mais bon, surtout ci affaire Israël bi, xam nga man Israël bi ñu renouer seen relation diplomatique ak Sénégal, Abdou Diouf la woon. Xam nga ñu ngi ko romproon depuis 73 pendant la guerre du Kippour.
Waaw.
Léegi Abdou Diouf ñëw, ñu renouer waat les relations diplomatiques. Léegi temps boobu, je me rappelle que Robert Sagna moo doon ministre de l'agriculture. Li mu njëkk def mooy dafa dem visite officielle parce que les Israéliens, c'est les numéro un en agriculture ak espionnage contre espionnage.
C'est vrai.
Donc man je m'étais dit que loolu ñu renouer woon ay relations diplomatiques dinañu dimbale ci côté mbay gi.
Non.
Mais en fait
Non, ça veut dire que loolu, xam nga, comme am ay relations bilatérales ci ay domaines yu wuute, loolu c'est possible. Dëkk bi am nañ benn expertise, nga fexe ba jëriñu ci seen expertise, loolu mën na nekk.
Voilà.
Mais souvent dëkk yi seen relation yi, des fois su fekkee ne état bi fi nekk maanaam nekkul état bu exigeant, nekkul état boo xam ne maanaam la sécurité wala boog le bien-être de sa population daf ko ñor, maanaam li ñuy signé yépp du nekk loo xam ne luy amal njëriñ waa réewam la, lu leen di lor sax lay nekk.
Dëgg-dëgg.
C'est ça. Loolu yëpp.